Ngok mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Ñu fas yéene doore mbir yi rek laam fële ca Mboro. Ab sàcc la ñu fa jàpp, dóor ko ba mu ne waale ba far ñàkk bakkanam. Musiba mbaba kumba boobee mu nga xewee rek ca Mboro. Sàcc ba daal deful lu dul tudd a Diop, dugg ci ab jardin di dagg li nga xamante ne si mooy câble électrique yi nga xamante ne si nag mooy alimenté panneau solaire yooyee nekk ca champ bu nekk foofee ca village bu ñu naan Ndong. Nee nañ nag ñu bett ko en flagrant délit, maanaam nag loxo ci poche la ñu ko daal di jàpp, mu nekkoon di ko sàcc. Ci noonee nag la ñu commencé nag di ko daal di dàq. Moom nag ci 20 at képp lay daal di toll, waaye daal dàkk ba ñu ko dàpp tuutee tee ñu jàpp ko, wala boog tuuti la ñu daw daal di koy teg loxo, commencé di ko sot, di ko dóor. Xeexu groupe la woon, ñu daal di koy jàpp, dóor ko, dóor a dóor a dóor a dóor a dóor a dóor, daanaka ba bañ koy wàcc foofee noonee daal urgence la doon dem, ndax sonn ga nga xamante ne si sonn na ko ak la ñu ko doon dóor, miti ga nga xamante ne si rek miti na ko. Ca noonee la ñu ko évacuer d'urgence ca structure sanitaire ba nekk foofee ca jàmm gën, waaye daal finalement dafa mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw blessure yi nga xamante ne si ni rek wàccal nañu ko ñàkk wàccal di ay jeunes yi nga xamante ne si ñoo nekk ca quartier boobu mu doon sàccee ba ñu rek teg ko loxo. Papam nag jug na fëgg dënam, yuuxu ni que ni nag lii daal justice la ci bëgg, parce que xale bi jotu fa sàcc dara, ñu jàpp ko, dóor ko dóor yu métti yi. Te sàcc xanaa boo ko jàppee sax nga daal di ko yóbbu ci loxo la yoon, waaye nag doo daal di fajal sa bopp. Ba pare it nee na la ko métti mooy ñaar ci ay suspect taxaw nañu daal di reconnaître que ne nag ñoom ñooñee bokk nañ ci ki rey doomam. Ba tax na daal nee na daal que justice soit faite. Nee na daal wala bokk waa brigade de proximité bu nekk Mboro ñu ngi fas yéene ubbi l'enquête pour mën a leeral yëf yi, daal di koy xayma, daal di xamit implication ñi nga xamante ne si ñoo ci bokk, ndax it akub sàcc boo ko jàppee da nga ko war a jébbal yoon mu def liggéeyam, paa nga teg ci digg penc mi di def lynchage ba mu far ñàkk bakkanam, day daal di mujjee nekk li nga xamante ne si rek mooy toñ ñaar bi. Lu ci amaat rek ci ay mbir daañu ci ñëw. Ñu dem ba fële ca Njaga Ñaawa, ab auto particulier moo daal di mbëkk ab xale bu góor bu am 3 ans. Loolee mu nga xewee foofee ca Njaga Ñaawa. Accident mortel boobee ca village bu ñu naan Gelor Séeréer. Nee nañ nag localité boobu mu ngi yekk 7 kilomètres ci digganteem ak commune bu Njaga Ñaaw. Ab auto particulier moom moo daal di mbëkk ab xale bu toll ci 3 ans, Modou Diouf la ñu ko doon wax, ginnaaw ba mu doon jéggi li nga xamante ne si rek mooy ruyel bi di ab mbedd bu nekk foofu. Xale bi nag am ci ay gaañu gaañu yu métti métti, bala ñu ko yóbbu hôpital la fekk na nag mu ñàkk bakkanam ginnaaw blessure ya nga xamante ne si ni rek jëlee na ko ci bile l'accident. Chauffeur ba nag oto baak yëpp la fa daal dee wàcc, daal dee daw dem yoonam. Loolee la chauffeur ba daal dee def ngir daal vending populaire bi mu daal di koy éviter, maanaam waa koñ ba génn di ko soto wala doon bañ mu wàcc fa oto baak yëpp daal dee daw. Moom moomee nag teg nañu ko loxo ca boori 16 heures, daal di ko yóbbu ca brigade bu gendarmerie ba nekk foofee ca Njaga Ñaaw, defee rek ko ca parquet bu Mbour, di ko toppee homicide involontaire ak délit de fuite, non assistance à une personne en danger, ndax it mbëkk xale bi mënoon koy ab cooto daw ak moom l'hôpital, mënee soon na ko sauver, mu daal di daw wàcc fa mbir ya. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Fële ca Kaolack nangaan, dëkku Mbose Kumba jigéen bi li ab trafiquant teg nañu ko fa loxo. 4 kilo la ñu fekk ci moom ci wàllum yamba. Waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Kaolack ñoo teg loxo benn waay ci wàllum trafic de drogue. Moom moomee nag nee nañu daal ci boori stade bu Kahone la ñu ko tegee loxo, ginnaaw daal ab renseignement bu nga xamante ne si nag signalé na leen ni que nag am na kenn ku nga xamante ne si ni daal mu nga ca boor boobee rek, te it lii nga xamante ne si ni rek mooy drogue bi ñuy tere ci réew mi moom la daal di yor quantité. Ci noonee nag la ñu ko fekk foofee, daal di koy teg loxo, mu nekk ci ab moto Jakarta, yoroon quantité bu am solo ci li nga xamante ne si rek mooy drogue bi de. Mu ngi jóge woon foofee ca Kaffrine, doon jëm si fii rek ci Kaolack ngir mën a distribuer marchandise am. Ñu palpé ko nag, ginnaaw loolee ci la ñu fekk ab sac à dos boo xamante ne si nag quatre blocs chanvre indien, bu ci nekk 1 kilo la doon peser, soit un total 4 kilos la ñu fekk ci moom. Ñu inculqué ko, placé ko en garde à vue, parce que nag la main dans le sac la ñu ko daddee jàpp. Renseignement bu mucc ayib la ñu jot. Ba tax nag foofee ca dëkk Mbose Kumba jigéen ba, ñooñee dañoo takku ba dëgër di fas yéene xeex li nga xamante ne si rek mooy wàllum trafic de drogue ak lépp rek lu nga xamante ne si rek banditisme la. Daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Fële ca Mbaaw, benn waay la ñu toppee que ni nag dañ ko jiiñ viol, joxoñ ko baaraam ak tuuma ni ab cousinam bu am 13 ans, di 13 at, la ñu ko daal di jiiñ ne nag daf ko yëkkataan. Moom moomee nag nee na daal lii complot familial la, maanaam nag dafa nekk ci famille bi, kenn bëgg ko, ñu bëgg ko complot, daal di koy sàkkal pexe. Loolee la wax. Moom sax nag waa ji ab livreur la. Nee nañ nag commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao ñoo daal di teg loxo PM Ndiaye, di ab livreur bu toll ci 28 ans. Nee nañ nag waa ji ñu ngi koy toppee viol, détournement de mineur ci cousine bu am 13.
13 ans, ñu placé ko nag en garde à vue, muy yuuxu wallooy naan yëf yi daal ab complot familial la, lu ko mooy du leneen. Yëf yi nag nee nañu daal a fay moo dem foofee ca commissariat ba daal di déposer plainte au nom de sa fille SMM Ndiaye. Nee nañ nag 13 ans la am, nekk élève domicilié foofee ca cité Binal ba nekk ca Zac Mbao. Nee nañ nag ndaw si daal nee na nag PM Ndiaye di cousin ci doomam, moom moomee nag moo ko daal di yàkkataan doomam joojee. Ñoom ñaar nag ñoo bokk même kër bu ñu dëkk. Enquêteurs yi nag daal di jël xale bu jigéen bi daal di koy déglu, mu ne nag kii nga xamante ne si mooy cousin bi yegg na ci kawam ñaari yoon ci atum 2024. Ca noonee nag daal kii nga xamante ne si nag mooy cousin bi doon def mooy bàyyi ba ñëpp daal di dem rek mu daal di yegg ci kawam. Loolee la daal di expliquer kii nga xamante ne si nag mooy yaay ji. Nee na nag ki nga xamante ne si mooy maam ci doomam ji mu ko dénkoon, nee na kooki it confirmé que ni nag ki nga xamante ne si mooy P Ndiaye moom moomee moo ko daal di agressé ci kanam mal membre de famille yu bare bare, ba pare nag daal di daw dem Gambie. Ca noonu it la ñu daal di dem ci ab médecin gynécologue bu nekk foofee ca l'hôpital Youssou Mbargane ba nekk ca Rufisque, daal di def ab réquisition. Conclusion yi nag mooy que ne am na suspicion de viol parce que nag périnée intact, ba pare it encoche hyménale, nee nañ daal marge anale propre. Ci noonu it daal la ñu nekk ni nag nañu wër waaja rek. Ca wër ga ñuy wër waaja daal la ñu signalé que ni nag présence am mu nga foofee ca cité Binal bu nekk ca Zac Mbao. Ca noonee la ñu ko daal di dem teg loxo. Bi ñu ko tegee loxo nag, la mu ca daal di wax daal mooy que ni nag ànd ak avocat am daal di weddi ba mu set laal weer bi nag ne moom daal benn yoon mosu koo yàkkataan xale bi, mosu koo xoolee sax bët boobu, waaye kay xanaa li complot la. Ku complot complot bi mu ni maam ci xale bi ak yaay ci xale bi, ñoom ñaar ñooñee ko accusé ñoo ko bëgg a complot, parce que daal ñoom lii leen mitti mooy moom moomee mu ngi def ay livraison am di am xaalisam, te loolee neexu leen ndax dañu ko dàqoon ci kër gi, bëggoon koo toroxal, far Yàlla dolli ko sutura. Loolee daal lañu ko jéppee. Suñu sañoon du nekkati ca sax la nga xamante ne si mooy koñ bi, ndax dañu koo génne woon fi nga xamante ne si nag mooy kër gi. Coow loolee nag di ab musiba familial, lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Fële ca Malika la ñu jëm, ab dealer daal di fay dóor ab policier, xaañ ko xeer. Nee nañ nag commissariat d'arrondissement bu Malika ñoo teg loxo bee jol di ab mareyeur bu juddu 77, dëkk foofee ca Cap Skirring, Casamance, di ko toppee détention, usage de chanvre indien, outrage et violence sur l'agent de policier PS Diallo en service au rond-point de Malika Plage. Nee nañ nag premier élément enquête bi la ñu daal di génne mooy que ni nag agent bi daf doon def contrôle ci ab taxi bu jaune noir, ba pare it ca noonee ki nga xamante ne si mooy conducteur bi amuloon benn assurance. Policier bi nag daal dee daal am benn forte sensation bu nga xamante ne si daal fii yamba mu ngi fi, parce que xet ga mu nga doon xeeña di génnee ci li nga xamante ne si nag mooy oto bi. Ci loolee nag la daal di remarqué que ni kii di Bendiol toog nag ci kanamal taxi bi, moom moomee nag am na benn odeur bu nga xamante ne si ci moom la doon jóge, te mu ngi doon jéem di nëbb ab benn sàkka. Ci noonee la ñu ko daal dee wàccee, ci noonee la ñu ko daal dee wàccee. Ba ñu ko wàccee nag mu xam ne que ni daal moom moomee nag à tout moment daal policier bi mën na koo daal dee teg loxo, la ko dóor ak kurfañ dank rek jox ko, ba pare nag daal di jël li nga xamante ne si ne nag mooy xeer sànni ko ko ngir gën koo affaiblir, daal dee nag daw. Ca daw ga mu daw sax nag, nee nañu ab benn vigile bu nekkoon foofee moo ko daal di mujjee teg loxo, parce que nag moom moomee il était témoin de la scène. Ci noonu it la ñu ko maîtriser, yóbbu ko ca poste de santé, ca poste bu police ba leen gën a jege. Blessure nag amul ci côté policier bi ni ci suspect bi, waaye daal placé nañu kii di Bédiol en garde à vue bala ñu ko déféré. Détention de chanvre indien, waaye tamit outrage à un agent en service, loolee daañu ko toppee. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi na ngi ci jàmm. Waa ji ko am fit la. Je sais pas taximan bi ndax jàpp nañ comme jàpp ñu ko, mais taximan bi ngeen foog ne du complice, parce que man mënoo yëg sama oto ma di la yóbbu, nga ne da ngay tox lu bon wala lu ñuy tere ci réew mi, ma di ko nangu. Wala boog moom daa xamul woon ni kii lii lay tox. En tout cas nit da ngay civilisé déjà, même bu fekkente ni lii yàmbaa ji nga yor, waroo dugg ci taxi jàmbur nga di ko fa tox. Mën nañ la créer taximan bi, n'est-ce pas? Kon tey jii dafa rafetul nga nekk ci lieu public wala nga dugg ci foo xamante ni si leer la ne yow mi boo fa toxee tey jii di nga sonal ña nga dendal wala ña nga nekkal nga di ko def. Nit da ngay am civilisation tuuti, da ngay am tuuti xel. Daf ci am ñu bari bu ñuy tox dañuy dugg ci seen toilette tox génn. Kenn terewu ko, kenn jugewul kenn, ku ne yaa moom sa poumon, lu neex waaye nang ci def.
Mais des fois nga bëgg lor doomu aadama yi, te taximan bi bu ñu ko jàppee it, waa ji lor na ko, parce que waa ji moo ko fa doon tox, waaye moom tamit moo ko nangu. Bëgg client wala bëgg xaalis du tax may def lu neexul yoon quand même. À tout moment mën nañ ko toppee complicité. Yow déjà ñu jàpp la, mu leer la ni rëccatoo, ngay sànnante ay xeer, di dank kurpañ, di jox ab policier ku nga xamante ne si mu ngi sol tenue pour te protéger, nga bëgg a daw. Xam nga loolu tamit c'est bizarre quoi. Nit ñi lan lañuy xalaatee? Mais bon, comme jàpp nañu ko, c'est le plus important. Dina la yokk li nga xamante ne si mooy ay actam. En tout cas, lu ci amaat rek cay mbir yu gën a leer daañu ci ñëw. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp bu baax a baax. Ku ci mel ni Kevin Maysa, ziar naa la bu baax a baax. Fatoumata Mama Togola, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Tidiane, ziar naa la. Saliou Silla, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, Abdourazak Seck depuis Anena Thiès, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yaya Kane from Libreville, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama doom baay Basirou Samb Ndiémé Sène seen Thiali Demba Sène, ziar naa la bu baax a baax. Aïta Lolo ma siré borom ndam, ziar naa la bu wér a wér. Mame Marie Faye Faye Biram Penda Wagan, mu ngi ba Maroc, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Saliou Silla, Pape Sow mu ngi ba Suède, Saloum Saloum depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ñiy bàyyi seen commentaire, maa ngi leen di ziar. Laxaat Diop, Laxaat Diop, Talla Diop 1, Talla Diop 2, Serigne Niang mu ngi ba Bambey, Karim Touré mu ngi ba Paris la France, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bamba Xaadim Xaadim Bamba, maa ngi lay ziar. Yéli Fall sama xarit depuis Waalo, moom it ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp ay laaji Satu Ndaw, bàyyiwu ma ko benn yoon, fàttewu ma ko benn yoon. Balla, fàttewu ma la. Balla Jaxate Jaxate Kaba yéeli, fàttewu ma la benn yoon, ziar la bu wér a wér, màggal la. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi, di bàyyi xel revue bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu ngeen amee conseil yi rek ci wàllum yamba ji wala renseignement yu ngeen di joxe, joxe leen ko, na nekk anonymement bien sûr. Numéro vert yi ngeen gis yëpp anonymement la. Dina tax tey jii nii xale yi gën a bañ a yàqu, parce que am na benn kii nii bu may dégg ñu naan arrêt yamba lañ ko tuddee. Dégg naa xale bu la ci amal 12 ans sax fi mu ne nii dañuy suus. Je sais pas fu mu nekk, damay dégg rek ñu koy wax et je sais pas aussi si c'est vrai ou pas, mais dégg naa xale bu la ci gën a tuuti moo la ci tàkk suus. Vraiment daal, réew mi war nañ si jug balaa xale yi di commencer di drogué wu ba tàmm ko, di nerveux fii, di indi yeneen complication wala rey yu bari yi nii ngay gis wala leneen ak leneen. Vraiment, vraiment, buñ ci mënee dimbali nit ñi, c'est à éviter, c'est à éviter de. Yal na Yàlla du di sutura, yal na Yàlla sàmmal suñu njaboot gi mujjee juddu ësa ësa ës ba kenn xamul lu mu doon, mën a dugg ci ay problème, mën a xam lu seen waajur yi xamul, mën a xam koñu seen waajur yi xamul. Yal na Yàlla dolli sutura sincèrement, parce que lii c'est très dangereux, c'est vraiment très dangereux. Kon nag yal nañ Yàlla dolli sutura, may ñu gudd fan ak wér gu yaram gu ñu mën a gunge njaboot gi ba ci kanam kanam daal. Ay ca ziar naa leen bu baax a baax yéen ñëpp, ñu joxante dig daje suba incha Allah rabi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.